Ibrahima Tambédou moom itam ñu ngi dañuy bàyyi xel, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, sama frère la nekk foofu ca États-Unis. Alors, sans plus tarder, Modou Fall, xëy na dañuy sóobu ci waxtaan wi, def benn taxaw seetlu rek ci actualité bi ak ni xawee yëngatu ci grève yeeg ñoom seen, parce que gis nañ ne ñi nekk CROUS bu Sine Saloum, université yi foofee, gis nañ ne liggéeykat yi nee nañu toog nañ weer wi jotuñu seen salaire, muy weeru octobre bi. Ñeneen itam di yëngatu ci secteur santé bi par rapport ak li nga xamante ne peut-être moom mooy grève yi ñu jot a annoncé, ñi leen di interne yi aussi, nan nga ko jàngatee?
Bon, jàngat bi njëkk rek mooy mu mel ni grève yi mi ngi commencé bari. Bu ñu xoolee ay fan ci ginnaaw, xale yi nekk université temps yi génnoon nañu def yëngatu bu xaw a yaatu. Wax nañ ni dañ leen amel ay mois yu bari yoo xamante ni si jotuñu seen bourse yi ñu leen war a jox. Kon tey foofu ca université Cheikh Anta, ca université bu Bambey, bu amee ñeneen ñu fa yëngatu wax ni ñoom it mois bi passé jotuñu seen salaire. Am ci ñeneen it ci wàllu santé bi. Ñoom it ñuy dox jëm ci wàllu grève. Mu mel ni mu ngi bëgg a yaatu. Te yaatu gi gënul. Ñàkk gën gi nag, lii tax mu bañ a am, kiy liggéey bu sañoon du grève. Liggéeykat bi it li tax muy liggéey mooy saa bu weer deewee mu jot ci salaire am. Ndax kii xëy génn ci këram dem ci bërëbu liggéeyukaayam, benn yéene rek la am wala benn yitte, muy liggéey pour satisfaire njabootam. Léegi nag bu fekkente ne day liggéey ji, bu weer dee état bi nga xam ne moo war a yëkkati koom jox ko ko, tardel ko. Pourtant ministre yi de seen salaire tardewul, ñi nga xam ne ñooy directeurs yi seeni salaire tardewul. Waaye léegi pourquoi ki nga xamante ni si mu ngi ci suuf moom salaire am mën a tardé? Mooy ki nga xam ne mi ngi kudd bu Bambey, nga xam ne salaire am su baree ba bari, daanaka mënu ko sax fajal ay yitteem bay faj yeneen yitte. Tey moom mu mën a génn grève, am ci ñoo xamante ni si ay ministère lañ wala ay directeur wala ay yeneen ndomba tànk politique tax nga jot ci, ngay fayee ko ay millions yu bari. Yow dégguñu la benn yoon fay grève. Ki nga xam ne lu tuuti lay jot ci koomu réew mi te day ñàkk doog cee jot, saa bu grève jotee moom mooy grève. Faa li ngay dégg ci réew mi ñuy grève mooy ñiy liggéey kuddu, ñiy liggéey ci santé, ñiy liggéey Dakar Dem Dikk, ñiy liggéey FERA.
FERA,
Maanaam ñooñu rek ñi gën a suufee laa bëgg a wax. Tout le temps ñoom ngay dégg ni ñoom ñooy grève ci lan? Dañoo jotul seen salaire. Ñoom ñooy grève ci lan? Dañuy sàkk ñu yokkal leen seen salaire. Yaakaar naa yaa ngi dégg grève ñi nga xamante ni si ñooy liggéey ci mairie yi, collectivité locale yi. Lu mat 2 at a ngi ni ñuy grève pour lan? Wax nañ ni dañ leen waxoon ne dañ leen yokkal seen salaire. Pendant 2 ans ñuy grève, kenn faalewu leen. Léegi nag grève yu bari yi ngay gis yëpp ak li xew lépp, fi mu la yóbbuwaat rek mooy nguur goo xam ni fa mu jëm ak askan wi, boo xefee ndox du fa am. Mooy lan? Mooy dañu yàgg wax ni réew mi doxut ci 7 mois yi. Ñàkk dox gi li koy firndeel saa su ne mu ngi wanewu. Bokk na ci góorgóorlu bi li mu doon am mënatu koo am. Bokk na ci marché bi bari nañu ci daan dugg daan jënd ak a jaay. Léegi mën nga jaay waaye pour nga gis ku jënd dafa jafe, ndax nit ki nga xam ne li mu doon am pour jënd mënatu ko am, pour mu ñëw jënd day jafe. Bokk na ci liggéeykat bi nga xamante ni si saa su ne mi ngi grève, boo ko laajee lan ngay grève, da lay xamal ni jotuma sama salaire te war na ma jot sama salaire. Loolu nag man dama jàpp ni nguur gii fi nekk, ki nekk ci bopp bi di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre Ousmane Sonko, waroon nañu xeex ba loolu ñoom du am ci seen gouvernement. Xam nga lu tax? Ñoom dañu digoon sénégalais yi ne ñoom mën nañ pendant 9 ans, 2014 jusqu'à 2024, dañu ñoom mën nañ. Dégg naa sax ci benn vidéo bu Ousmane Sonko naan bu ngeen ma falee 2 weer ma régler problème mu sénégalais yi. Dégg naa beneen vidéo bu mu wax ni bu ngeen ma falee 20 jours ma régler problème mu mbëkk mi ba xale dootul jóg fii di mbëkk géej gi di dem bitim réew. Au contraire, tubaab bi mooy jóge bitim réew dugg ci réew mi pour ut koom delluwaat ci réewam. Yaa xayti ki nga xam ne mën na loolu lépp ba diggoon xale yi ne bu ngeen ma fayee mën, bu ngeen ma falee mën ngeen am sax salaire saa ngeen liggéey. Waaw, ñu fal ko, ñu dem ci ñu fal leen dem ci 7 mois, 8 mois. Ay nit génn grève. Lan moo tax ngeen grève? Dañoo jotul suñu salaire. Ay étudiants génn commencé taal, commencé yàq. Lan moo tax ngeen di taal ak a yàq? Dañoo jotul suñu bourse. Am ci ñoo xamante ne si dañ leen waroon a yokkal, wax naa ko sànq, muy ñi nekk ci collectivité locale yi, ci mairie yi, dañ leen waroon yokkal pendant 2 ans ñu grève, te moom mu bokkoon ci ñi leen recevoir woon, xamal leen ni bu ñëwee dina indi changement. Ñoom ñu gis 2 ans yëpp kenn faalewu leen. Am ci ñeneen ñoo xamante ni si tey bu dee ci côté santé bi ñoom it ñi ngi taxaw.
Fas yéene grève. Wala ñu.
Muy les internes yi ne hôpitaux, les internes, parce que ñoom itam daal dinañ décréter grève, di wax ci autorités yi ñu mën leen a gestu bu baax a baax ñoom itam.
Voilà, léegi tey yooyu yëpp boo ko dajalee faa, da ngay laaj ni Ousmane Sonko bi doon wax ak ñun 2014 ba 2024 moo nekk ba tey, wala dafa am beneen Ousmane Sonko boo xam ne dañu ko wecci te ñun yëguñu ko suñu ginnaaw. Bu fekkente dafa am beneen réew bu ñu wecci suñu Ousmane Sonko, delloo leen ñu suñu Ousmane Sonko. Parce que tout simplement ñun Ousmane Sonko bi ñu doon dig 9 ans la ñu dig na mën na lépp. 9 ans la ñu dig ne bu ñëwee danañu am koom goo xamante ne si 1960 ak tey mosuñu koo am. 9 ans la ñu dig ne bu ñëwee xale yëpp danañ liggéey, bu ñëwee grève dafiy jeex, bu ñëwee justice day tëddee indépendance. Bu ñëwee dootul def politique politicien. Bu ñëwee pour mu fal nit ki day def appel à la candidature. Bu ñëwee directeur wala ab ministre du def, duñ ko fal ba pare muy wàccaat ci mbedd mi di campagne di def politique. Ousmane Sonko bi ñu duggoon yooyu yëpp nag, ñu gis yooyu yëpp mi ngi am ci réew mi ba tey, wala lu ko raw mi ngi am. Ban réew moo jël suñu Ousmane Sonko? Loolu mooy laaj bi. Bu fekkente ne dafa am benn réew bu jël suñu Ousmane Sonko te yëguñu ko, nañu indil suñu Ousmane Sonko te ñoom ñu jël seen Ousmane Sonko. Ndax ñun Ousmane Sonko bi ñu doon dig, lim ñu doon wax, liñ doon xaar ci moom, dëggu gi mu doon woote, mën gi mu présenté woon, xam-xam bi mu doon lancé, li mu wane woon ne mën na ko ci réew, wane ne bu ñëwee day jàngalaat 1960 ba 2024 ñi fi jaar ñëpp daf leen di jàngalaat ñuy yore nguur, naka la ñuy liggéey, naka la ñuy doxalee. Ousmane Sonko boobu ñëw na yàcc na yasar, ñëpp di grève, élèves yi, étudiants yi di grève, borom kër yi sonn, mënatuñoo am daanaka lu ñu dundee. Boo demee ci santé bi ñu ngi grève, nga dem kuddu ñuy grève. Bu fekkente ni dafa am réew mu bàyyi ba guddi mu ñëw wecc suñu Ousmane Sonko, nañu dellu suñu Ousmane Sonko. Ndax ñun Ousmane Sonko bi ñu xamoon muy diggee ak bi ñu am ni ci primature, c'est pas la même chose. Bu fekkente nag dañu ko wecci, nañu indilaat suñu Ousmane Sonko, ndax dañoo bëgg Ousmane Sonko boo xam ne le plus rapidement dina indi ay saafara ci jafe-jafe askan wi. Ndax fi mu toll nii moom Sénégal, ki noppi ak ki wax, ki wanewu ak ki làqatu, ñëpp a maase sonn. Ñoom ñiy grève dañoo mën a grève rek, waaye ñun góorgóorlu yi ak ñi nga xam dañoo toll ci taqale pour yóbbu ca kër ga, bu grève daganoon ci ñun ñooy wàcc ci mbedd yi takk morceau rouge. Nañu delloo suñu Ousmane Sonko.
Très bien, Modou Fall, toujours égal à lui-même. Alors Modou Fall, merci beaucoup. Monsieur Ndiaye, Mame Thierno, nga bokk également ci camp présidentiel bi. Alors gis nañ li nga xamante ne peut-être ñu ngi koy nemmeeku fan yëpp di nekk ay série jëm ci wàllub grève ci secteur santé bi ñu ngi koy gis, mais également même ci ñi nga xamante ne peut-être ñoom ñoo di ay tout tànk yi nekk fële ci Jann Malaria, Jann Malari, moom itam ñu ngay sàkku ngir ñu daal di leen di jox ay professeur mathématique, ñoom itam génn di grève. Alors tey loolu di firndeel gap bi nga xamante ne ay jàngalekat manqué nañ ko. Tey yéen ñi nekk ci nguur gi, lan mooy saafara bi ci wàllu woowu?
Merci. Je pense que dama indi benn explication bu ndaw rek. Je suis dans la conférence des leaders de la coalition Diomaye Président.
Ah, très bien.
Je suis le président du mouvement La Génération Jëf.
Très bien.
Je pense que j'ai écouté un peu Modou Fall. J'ai comme l'impression qu'il a fait un réquisitoire de ces 7 mois. J'ai comme l'impression que j'ai en face de moi un opposant politique, mais amul solo, day denc ñëw.
Très bien.
Donc ce que juste je voulais dire, am na problème yu fi xamu yu mu wax yu bari. Étudiants yaa ngi grève, CROUS moo ngi grève, quelques élèves ñoo ngi grève pour wut ay pour ay kii professeur. Loolu day firndeel ñun ci ban situation la ñu fekk dëkk bi. Encore une fois, n'oublions pas que nous n'avons fait au pouvoir que 7 mois. 7 mois la ñu fi def. Dans ces 7 mois là, 6 mois yëpp ci audit la ñu nekkoon, réew mi nan lañ ko yoree. Def naa ku ñor ci réew nag, yor réew, war nga ko mën a nangul ni comme toog na di def audit ba xool réew mi fan la toll. Tey suñu commencé par la santé, il est vrai que les internes ñoo ngi grève, mais cette grève dure depuis presque 4 ans. Chaque année, les internes ñoo ngi grève, parce que lu ko waral aussi mooy on a un budget conséquent dans la santé, alors que en réalité audit bu ñu def dafa wane ni lu ci bari ci alal boobu dañ ko doon pasare pasare. Si aujourd'hui le ministre vous dit que plus de 1070 agents yu doon fayeeku ci ministère de la santé